Histoire bi ñu leen indil tey nag, histoire bu doy waar la, histoire bu yéeme la. Ba tax na bu fekkee da ngay ragal wala ngay tiit, bul seetaan histoire bi ba mu jeex, ndax histoire bi dafa raglu trop. Histoire bi benn sirène la bu nekk fii ci Lac Rose. Sirène bi nag mooy rabu lac bi, daanaka sax mooy aar lac. Waaye dafa am benn paa bu dëkk ci booru lac bi bu tudd Moussa, boo xamante ne nii jabaram dafa feebar, sonn lool bay waaj a dee te kenn mënu kaa faj. Ba mu dajantee ak sirène bi nag ci lac bi, ci la ko sirène bi daal di xamal ni que boo nangoo li ma lay defloo, dinaa fexe ba sa jabar ji daal di wér. Paa bi nag, comme dafa jaaxle, dafa daal di nangu loolu. Waaye ba mu nangoo loolu nag, ca la àddunaam yàqu, ndax li nga xamante ne nii loolu la ko sirène bi digoon ak li mu ko defal doonul benn. Ba tax na kii di paa bi foofu la jaaree àddinaam yàqu, ndax sirène bi daf kaa war. Mais balaa may eggal histoire bi nag, bu fekkee gar nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné ko, maa ngi lay wax na nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole. Mais aussi bul fàtte nga like vidéo bi, activer cloche de notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu tàmbali. Histoire bi nag moo ngi xewee fii ci Lac Rose bi nekk ci Dakar, fii ci Sénégal. Ci booru lac bi nag dafa am benn paa bu fa dëkk bu tudd Moussa, paa boo xamante ne nii am na jabar ju tudd Awa. Waaye jabaram jooju noonu tudd Awa dafa daldi feebar, feebar bu metti boo xamante ne nii dafa daldi sonn torop. Ba tax na kii di Moussa yóbbu na ko ci sëriñ bu ne, yóbbu na ko ci ñaankat bu ne, yóbbu na ko ci ku ne koo xamante ne nii jàpp na ni war na kaa mën a faj rek. Waaye kum ko yóbbu, kooku du faj, ndax kii nga xamante ne nii mooy Awa, feebar bi ko dal bokkul ak feebar yii nii. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Moussa di borom këram jaaxle na trop. Waaye gannaaw jaaxle Moussa googu nag, kii di Moussa benn guddi rek dafa daal di doxantu ba ci lac bi, daal di toog. Ba mu toogee fii nga xamante ne nii mooy ci Lac Rose bi nag ci guddi gi, daal di def li nga xamante ne nii mooy ay ñaan, di jéem a ñaan Yàlla pour Yàlla teggil ki nga xamante ne nii mooy jabaram feebar bi nga xamante ne nii moom la am, pour mu mën a wéraat, nekkaat ci jàmmam. Ba mu defee loolu nag, ci lac bi commencé yëngatu rek, sirène bi nga xamante ne nii moo nekk ci biir lac bi daa di génn lac bi, daa di feeñu ki nga xamante ne nii mooy Moussa mi doon ñaan pour jabaram wér. Ba sirène bi génnee nag, daa di gis kii di Moussa daa di sukk ñaari bëti oomam di ñaan. Sirène bi dafa daa di jege kii di Moussa, daa di ko xamal ne ko bu fekkee nangu nga lii ma lay bëgg a defloo, muy nga garder lac bi, sàmm ko, def ko sa alal, dinaa fexe ba sa jabar daa di wér. Moussa déglu ko sax, dafa daa di araftuwaat, daa di ko wax ne ko bu fekkee mën ngaa wéral sama jabar, dimbali ma ci ngir Yàlla, man pare naa pour lépp ndax sama jabar wér, ndax moom rek laa am te moom rek laa bëgg. Si la ko sirène bi daa di xamal ne ko li nga wax dëgg la, yow sa jabar mbëggeel bi nga am ci moom mbëggeel bu dëgg la te man xam na ko. Ba tax na mën naa ko wéral ba mu delluwaat ci jàmmam ak salaamam. Waaye du ma ko defee gratuite nag, ndax bu fekkee dama koy wéral, danga may defal benn affaire, danga may jox benn secret boo xamante ne nii doo ma ko mën a bañal. Moussa daa di tiit, daa di jaaxle, waaye moom li ko yitteel rek mooy na jabaram wér ak lu mënti doon. Si la ko daa di xamal ne que man nangu naa lépp loo xamante ne nii bëgg nga ko jël si man wala bëgg nga kaa xam si man, man na sama jabar wér rek. Ci loolu nag ci la sirène bi daal di duggaat ci géej gi nuuraat. Ba mu nuuree nag, ba mu génnaatee, si la ko daal di xamal ne que dinaa jël li gën a fort ci yow, li nga gën a bëgg ci yow dinaa ko jël, ndax loolu mooy njëg gi pour sa jabar mën a wér. Moussa daal di tiit, waaye ba tey d'accord na li ko sirène bi wax, ndax moom na jabaram wér rek moo ko yitteel. Ci loolu nag, ci ëllëg sa nag, kii di Moussa ba mu yeewoo daal di gis kii di soxnaam Awa daal di wér peng, daal di ànd ak kàttan, daal di ànd ak cawarte, mel ni koo xamante ni daal mësul woon feebar wala dara mës ko woon jot, te alors que moom feebaroon na ba sonn lool. Ci la Moussa daal di xam ne nag li nga xamante ne nii loolu la ko sirène bi waxoon dëgg la te def na ko, ndax jabaram wér na. Waaye gannaaw loolu nag dafa am lu xew, ndax kii nga xamante ne nii mooy Awa dafa doon xaar li nga xamante ne nii mooy doom, moom ak Moussa. Ba tax na ba seen doom juddee nag, daal di nekk liir, seen doom ji nga xamante ne nii mooy Ibrahima dafa mel ni daal ku muuma, dafa mel ni ku mënatul wax, ndax gannaaw bi seen yaay wéree ba tey seen doom ji waxatul benn kàddu, dafay noppi rek, du wax dara. Loolu nag jaaxal na ki nga xamante ne nii mooy yaayam di Awa ak papam jii di Moussa, ndax kii di seen doom jii di Ibrahima dafa juddu te amul li nga xamante ne nii mooy gémmiñ, ba tax na du jooy, du yuuxu, du wax dara. Ci.
Ci loolu nag, benn guddi kii di Moussa daal di delluwaat fii ci lac bi, daal di waxaat turu ki nga xamante ne nii mooy sirène bi. Sirène bi nag, ñi xamul, mi ngi tudd Ñànke Coow. Ñànke Coow la sirène bi daal di tudd. Ba ko Moussa daal di yuuxoo nag, sirène bi daal di génn. Si la ko Moussa daal di xamal ne que sama doom ji nekk ca kër ga dafa mel ni ku muuma, ndax moom du wax dara te du jooy te du yuuxu. Lan moo waral lool? Ndax yow yaa ko jël ba mënatul wax, mënatul yuuxu, mënatul def dara. Ci la ko sirène bi daal di xamal ne que xorom dafay daal di wéral waaye du dundal, te sacrifice bi nga def dafa daal di am li nga xamante ne nii mooy njëg. Njëg gi nag mooy li gën a fort ci yow lay jël, te li gën a fort ci yow, bu ma ko jëlee, mën na nekk li nga gën a ñàkk ci yow. Ba tax na sa doom ji ñàkk waxam googu noonu mooy njëg gi, te sa doom ji nga xamante ne nii mooy Ibrahima dootul mën a waxati ba abadan, ndax loolu mooy njëg gi tax sa jabar ji di Awa daal di wér. Si loolu nag Moussa daa di jooy. Gannaaw ba ko sirène bi waxee loolu, ca la Moussa daa di xam ni nag gannaaw bu mu wéralee kii di jabaram Awa, fi mu toll nii mu ngi bëgg a lor kii di doomam di Ibrahima, ndax comme la ñuy faral di wax rek, mbëggeel moom mën naa sànk waaye tamit mën naa defar. Ba tax na kii di Moussa moo ngi jooy jooy métti, daa di lëng ki nga xamante ne nii mooy doomam di Ibrahima. Depuis loolu nag, ñi nga xamante ne nii ñoo dëkkee ci lac bi nee dañuy daal di toog ba ay guddi di daal di dégg ay bruit ci lac bi. Mu mel ni dafa am benn xale boo xamante ne nii dafa nekk ci biir ndox mi di yuuxu bëgg a génn, waaye xale bi dafa mel ni ku amul gémmiñ. Ba tax na loolu ay kéntaam la yoo xamante ne nii dafay daal di am, te buy am dafay am ci noppite goo xamante ne nii dafay yéeme lool. Ay weer di jàll, ay bés di jàll, ba tey kii nga xamante ne nii mooy Ibrahima di doomi Moussa ak Awa mënagul wax ba tey. Ba tax na kër gi dafa daldi ne selaw, waaye selaw googu noonu, ñàkk wax gi nga xamante ne nii seen doom ñàkk na ko wax, moom lañ gën a dégg ko wax gi ñoom ñuy wax, ndax ki nga xamante ne nii mooy seen doom di Ibrahima waxul de, waaye geste yi muy def rek ci la Moussa ak Awa daal di xam ne kii di Ibrahima li mu bëgg a wax ak li mu bëgg a def. Ci loolu nag, benn bis kii di Moussa daal di delluwaat ci lac bi, daal di toogaat ci côté bi kon nu ko daan defee. Ba mu toogee nag, gàcce mi ngi koy commencé rey, ndax xam na ni def na erreur te teg na coono kii di doomam jii di Ibrahima. Ba tax na mu ngi rëccu li mu def bu baax a baax. Ci loolu nag ci la kii di soxnaam jii di Awa daal di ñëw ci moom, fekk ci lac bi, daal di jël loxo bi teg ko ci mbaggu kii di Moussa di jëkkëram, daal di ko xamal ne que suñu doom ji am kéemtaam la rek, kéemtaam koo xamante ne nii suñu borom moo ñu ko indil, waaye kii nga xamante ne nii mooy sirène bi nekk ci lac bi moo jël kàddoom daal di tëj gémmiñam, ba tax na mënatul wax. Waaye mën naa tëj gémmiñam, mais mënul tëj, mënul jël ruwoom. Ruwoom moom mënu kaa jël. Ba tax na dañoo war a dund ngir suñu doom mu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Moussa daal di xam ni def na erreur, ba tax na dafa daal di tiit, daal di ragal, daal di jaaxle ci li mu def, ndax bu yëgoon ne nii lay demee amaana du ko def. Ba tax na benn guddi rek kii di Moussa moom delluwaat na ci lac bi, ndax Moussa moom saa yu jaaxlee ci lac bi lay dem toog jàkkaarloog lac. Ba mu daa toogee nag jàkkaarloog lac bi, cette fois-ci nag ñëwul rek toog, dafa daal di fas yéene dugg ci lac bi. Ba mu duggee ci lac bi nag, daal di dox tuuti. Ba mu doxee tuuti nag, ci la sirène bi daal di génn lac bi, daal di koy feeñu. Ba mu ko daal di feeñoo nag, kii di Moussa xawoon naa tiit sax bëgg daw. Ci la ko sirène bi daal di xamal ne ko bul daw, taxawal. Daal di ko xamal ne que sacrifice bi fay nga ko ba mu mat sëkk. Waaw, léegi nag bu fekkee bëgg nga sa doom mën a waxaat, il faut que nga defaat beneen sacrifice pour sa doom mën a wax. Moussa daal di ko xamal ne que ban sacrifice laa war a def pour sama doom mën a wax? Sirène bi daal di ko xamal ne que sacrifice bi ngay def pour sa doom mën a wax mooy il faut que ma effacer sa mémoire passé bi, maanaam li nga jot a dund yëpp il faut que ma effacer ko ba dootoo si mën a fàttaliku dara. Da ngay mel ni kuy doog a juddu wala koo xamante ne ni xamoo dara ci li ngay def. Loolu rek laa mën a def pour sa doom mën a waxaat. Moussa daal di tiit, daal di ko xamal ne que ndax amul beneen yoon boo xamante ne ni mën nga kaa def pour sama doom wax? Ndax bu fekkee loolu kese la moom moo fi sës, dinaa nangu, ndax sama doom wax jaral na ma lu ne. Moussa daal di nangu li ko sirène bi daal di wax pour doomam mën a waxaat. Moussa nangu na, waaye tiit na trop, ndax moo ngi lox, moo ngi tiit, fit waa ngi tëf tëf yi di tiit, foo toll di ko dégg. Mais nangu na li ko sirène bi daal di wax. Ba tax na sirène bi dafa daal di reetaan, daal di yuuxu, ndax xam na ni li ko Moussa nangul nii, bu ko nangaloo rek dina am pouvoir bu mag ci moom ak ci dëkk bi. Ci loolu nag ci la benn leer gu sedd daal di ñëw Këf kii nga xamante ne nii mooy Moussa. Ba mu ko këfee nag, ca la Moussa commencé bañ a xam lii xew, ndax bu ko këfee rek ca la Moussa daal di mel ni ku réer. Li mu jotoon a dund yëpp mel ni musuka dund, ndax léppay nax saay, ndax noonu la ko sirène bi daal di waxee woon que ni moom li mu dundoon yëpp daf koy mel ni ku fàtte. Dafay mel ni daal benn nit bu bees wala benn nit boo xamante ni dafa ñëw ci beneen dëkk bu bees, ndax li jotoon am si dundam yëpp da koy fàtte. Ba tax na nag bi leer gi ñëwaatee rek, ci lañ dégg benn yuuxu bu foor ak benn reetaan. Ndekete yoo kii di doomam di Ibrahima moom la, ndax moom moo retrouvé waat lii di làngam, maanaam kii di Ibrahima di doomi Moussa ak Awa. Léegi mën naa wax te mën naa reetaan te mën naa yuuxu. Ci loolu nag ci la Moussa daa di sukk ñaari oomam jàkkaarloog lak bi, daa di reetaan, daa di kontaan, waaye kontaan goo xamante ne nii naxaraka lool, ndax saa yu xoolee lak bi rek dina daal di xalaat ne ndax sacrifice bi nga xamante ne nii moom la def jar na ko, ndax sacrifice bi jaroon na ko. Ci loolu nag ci la ñi nga xamante ne nii ñooy sirène yi ak sirène bi daal di taxaw di xaar, daal di xaar li nga xamante ne nii mooy seen fay gi nga xamante ne nii moom la leen Moussa war a fay pour sacrifice bi, ndax Moussa dafay fàtte li nga xamante ne nii mooy ay souvenir am, dootul xamati dara ci li jotoon a xew ci dundam li jot a paase. Dafay mel ni ku vide, ndax mémoire am bi dañuy jël daal di koy yóbbu. Ba tax na kii di Moussa fi mu toll nii jaaxle na trop. Ay at mu ngi paase nag, kii di Ibrahima nekkoon xale bi nga xamante ne ni mënul woon wax, léegi muy wax, waaye waxam bi nag demee fa noonu, ndax mu ngi waxee ak wax boo xamante ne nii kenn comprendre ko, ndax moom duroowul wax ak xale yi nekk ci dëkk bi ni ñuy waxee. Ba tax na xale yi nekk ci dëkk bi sax dañuy daal di wax ne kii di Ibrahima buy wax dañuy mel ni kuy dégg ñaari wax ci benn wax gi, ndax dañuy dégg waxam di dégg beneen waxu keneen ci benn jëmm gi. Ba tax na ki nga xamante ne ni mooy Ibrahima, bi mu amee 12 ans nag, dafa daal di tëdd gént, yeewu ci gént gi di yuuxu, di wax ay wax yoo xamante ne ni kii di yaayam bi ko su ko jur sax di Awa, ba mu ñëwee comprendre li nga xamante ne ni moom la doomam doon wax mooy Ibrahima. Ba tax na kii di yaayam daal dina koy wax ne que Ibrahima, lan moo xew? Ibrahima daal di buqi bëti, daal di buqi bëti, daal di wax ne que moo ngi ci man, moo ngi ci sama biir, te moom mooy jéem a contrôler. Rek yaay ji ne ko kan la? Mu ni ko man dañ maa defaree ndox ak xorom, defarewuñu ma nit kase, ndax ndox ak xorom laa. Ci loolu nag ci la papam di Moussa daal di comprendre ne que sacrifice bi sirène bi doon wax nekkul woon jël xelam kase moom Moussa, waaye dafa daal di jëlaale ruuwu ki nga xamante ne nii mooy jëmm ki nga xamante ne nii mooy doomam di Ibrahima. Benn bis nag mu mel ni lac bi dafa yëngatu, mel ni lac bi dañ kaa xabtal, ndax lac bi dafa mel ni lu tàng jër di génnee li nga xamante ne nii mooy saxaar di tàkk. Ba tax na nappkat yi nga xamante ne nii ñooy napp ji sax, képp ku si napp ji boo ñëwaatee kenn du la xàmmee wala doo ñëwaat, da ngay réer. Ba tax na kenn ñemewul jege li nga xamante ne nii mooy lac bi, ndax melokaanu lac bi nu mu demee bés boobu. Waaye kii di Ibrahima moom mu ngi taxaw ci booru lac bi ak papaam ak yaayam di xool lac bi ak melokaanam. Ci loolu nag ci la kii di Ibrahima daal di fas yéene dugg ci lac bi. Papaam ak yaayam daal di koy téye, mu daal di leen xamal ne que moo ngi may oo, moo ngi may oo, te dafa bëgg ma ñëw fekk ci ko rek. Yaayam daal di ne ko doo dem, doo dem fenn. Rek Ibrahima ne ko dafa ma soxlaa te dafa bëgg ñëw mu fekk si ko. Yaayam ne ko bu la soxlaawee sax du la am, ndax doo dem fenn. Papaam tamit daal di koy téye ne ko doo dem fenn, ndax kii du la am. Ibrahima daal di leen xamal ne ko kii nii am na ma depuis sama juddu, ba ma juddoo la ma am, ba tax na fi mu toll nii mooma moom. Benn bés nag dëkk bi di taw taw bu metti, waaye kii nga xamante ne nii mooy Ibrahima, gannaaw taw boobu noonu yëpp ci la Ibrahima daal di décider ne day dem ci lac bi dugg ci biir. Ba mu demee nag dugg ci biir, ci la ko kii nga xamante ne nii mooy sirène bi daal di feeñu, daal di reetaan xaaxataay. Ci la papaam ñëw daal di sukk ñaari bëti oomam, daal di wax kii di sirène bi ne ko na jël ruwam moom, naka rey mu dee benn yoon, waaye na bàyyi kii di doomam jii di Ibrahima mu dund nekk ci jàmm. Nag ci la ko sirène bi daal di xamal ne que loolu tamit mën naa nekk ci boo ko nangoo. Ci loolu nag ci la kii nga xamante ne nii mooy papam di Moussa Hésité wul benn yoon, daal di dugg ci lac bi dee pour kii di doomam di Ibrahima mën a dund, nekk ci jaamam moom ak yaayam. Ba tax na kii di Moussa dafa daal di daw, daal di dugg ci lac bi. Ba mu duggee nag, ci la ko ndox mi daal di muur mel ni xorom, ndax ba mu ko muuree rek kenn gisatul kii di Moussa, dafa mel ni ku seey ba jeex tàkk. Sirène bi daal di reetaan, daal di xaaxataay, daal di yuuxu kontaan, ndax li mu bëgg mu ngi koy am bu baax a baax a baax te du ci sonn. Ci loolu nag ci la kii nga xamante ne ni mooy doomam di Ibrahima daal di sukk ñaari bëti omam, daal di daanu ci suuf di yuuxu kii nga xamante ne nii mooy papam di Moussa, di ko yuuxu di jooy ndax am na lu ko metti, ndax ki nga xamante ne ni mooy papam, kii di sirène bi ak géej gi daal dina koy lekk. Ba tax na kii di Ibrahima dootul gisati papam benn yoon. Depuis jour boobu ba tey nag, kii di Ibrahima ci la daal di nekkaatee ci jàmm, ndax kii di Ibrahima fi mu toll nii mi ngi wax normal, wax bi amatul écho, amatul dara, mu ngi wax normal comme nit ku normal. Waaye ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, ca jour boobu noonu ca la bàyyee dem ci lac bi. Ba tax na képp koo xamante ni dafay dem ci lac bi sax, danaa laan bul dem ci lac bi, foofu óorul te foofu baaxul. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, bu xawee gis ndox sax, dafay daal di wax ni merci papa, daal di sant ki nga xamante ne nii mooy papam. Ba tax na dafay daal di dégg ci ndox mi, ndox mi ne ko, ndox mi mel ni benn ndox mi mel ni dafa am ku siy wax, kuy wax ak ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima, daal di ko xamal ne ko fay naa njëg gi, léegi nag mën ngeen dund ci jàmm ak salaam, ndax dootul ñëwati benn yoon di leen sonal, kon dund leen ci jàmm ak salaam. Kon loolu moo nekkoon histoire kii di Moussa ak sirène bi ak li jot am yëpp ba doomam juddu si ak ki nga xamante ne ni mooy jabaram di Awa Wirsi. Mu doonoon histoire bu neex, histoire bu daw yaram, histoire boo xamante ne ni tamit ku nekk war na see mën a jël li nga xamante ne ni mooy ay jàngat bu baax a baax. Bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire. Activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.